People, ñu ngi ziare ñëpp koo xam ne mi ngi seetaan chaîne bi, di leen ziare yéen ñi ngeen xam ne yéen a ngi seet si ngeen ñëw fii wax pour ñu waxtaane yéen ñi nga xam ne moom mooy actualité. Di ziar borom ki nga xam ne moom mooy borom kër gi, muy DJ Yves, boo xam ni borom guddi gi, di koo xam ne wax dëgg Yàlla kenn du naatable xam-xamam ci wàllu audiovisuel. Yàlla may ko tamit, macha Allah, expérience ci wàllu présentation depuis, ça fait des années, depuis Walfadjri. Kooku ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Kon wax dëgg Yàlla, bu créé lu mel nii day jaadu wax ci suñu mbégte la. Ñu war a waxtaan ak yéen nag, mbokk yi, ak ci wàllu actualité bi ci njëkk moom mooy coow li ngeen di dégg fan yi, mooy li xew Mbàkke. Deuxième bi mooy Aïssatou Penda Diop, koo xam ne am na 50 at ak lu teg, seeg xale bu am 24 ans, maanaam moroomu doomam wala sëtam. Ok, loolu war nañ ci wax. Beneen bi mooy ba tey ci biir kaw Wally Ballago Seck, am na ñaari ab problème yu fa am. Benn bi mooy gis ngeen fan yi passé, ku ci mel ni Lamine Naar def na benn sortie. Moom Lamine Naar bokkul ak Lamine Naar bi nga xam ne nag moom Wally Ballago Seck ñoom ñoo bokk benn baay, déedéet, bokkul ak doomu baayam bi nekk Italie. Lamine Naar bi mooy doomu Ndeye Mari Ndiaye Gawlo, ñu naan ko Lamine Naar Gawlo, nekkoon Belgique, diggante Belgique ak Hollande. Finalement far Papa Thione waxoon ko nem si Yàlla si mu ñëw mu jàpp ci groupe Ramdan. Moom it defoon na ay sortie fan yi passé, ngeen déggoon li mu jot a wax ci par rapport ak diggante xeexante beeg siisante beeg ci wàllu groupe bi. Loolu yàgg na ci, waaye mun nañ gis ni li am Ramdan nee nañ dafa ëpp. Donc yooyu lañu war a waxtaan ak yéen. Mooy ñu njëkkee rek ci coow li xew Mbàkke. Wally dafa waroon a tëgg Mbàkke fan yi ñu génn benn concert. Ku na xam ne ni décembre artistes yi dañuy génn comme ni ko Wally di defee. Li wax naan Wally dafa nengeen bi mu nengeñee gars yi ba tey, gars yi mën nañ wax ni léegi amatuñ jàmm. Depuis 2009 la nengeen gars yi, 2009 album Ngéwél, 2009 ba 2023, ñu incha Allah dans une semaine ñuy dugg 2024, wàccagul seen kaw ba léegi. Te gis nañ promo yi ni mu commencé yëg niveau bi. Wally léegi international la. Album yi mu commencé génnee, ni fi artistes yi mu commencé di defal ay son, ay ñoom Chris Brown. Ñu gis ni léegi boy bi niveau bi mu tolloon, mun nañu papaam dëgg la, amul loo xam ne perte ko ci musique, mais lim ci jot a perte, doom ji récupéré waat na ko. Donc loolu yëpp dafay jouer ci affaire. Donc Wally c'est mu waroon a tëgg concert Mbàkke ak waa So Events Sofia. Alors Wally war a tëgg Mbàkke, affaire bi am annulation, gars yi commencé di ci wax annulation bi. Wally Seck, ku na xam ne ni ak taalibeem Baye Fall la. Wally, benn kilifa bu mag moo ko woo, ñu naan ko Abdoulaye Mbaye Pex, moo ko woo na ko xalifa Baye Fall yi moo ko woo, annoncé ko Wally bu mu tëgg fii, nañ ko puus. Du dëgg. Wally ne moom Baye Fall la, day déglu ndigal parce que dafa am kilifa. Bu ko ay kilifa wooy wax ko, day annulé, amul problème, continuer def ay tournée. Ku na xam ne ni la daan demee démb mi woon Kaolack, gis ngeen Kaolack ni mu ko def, da koo toj ba mu nooy. Jaam day nangu ndogalu Yàlla. Ok, léegi ñu commencé ci wax, génn ci ay yeneen wax. Mbokk yi, day leen nangu ndogalu Yàlla. Yàlla mooy maye. Taal bu Yàlla taal, sànni ca matt moo gën nga di ca dolli ndox. Munoo koo fay, ndax boo fayee day, boo sottee ndox day jéey jéeyi waat. Du dëgg. Ngeen commencé ci indi yeneen wax yoo xam ne te même semaine bi Momo Dieng tëgg na fa. Momo Dieng dafa tëgg, tëgg na biir Mbàkke. Aïda Samb tëgg na ci stade Mbàkke bi. Kéba Seck tëgg na Mbàkke. Mais pourquoi pas Wally war a tëgg Mbàkke? Après ngeen commencé ci dugal ay yeneen détails lu may ak soxor. Man lu jëm ci côté xalifa yi du ma jox, parce que loolu c'est normal. Ku na xam ne ni ne Baye Fall yi, wax dëgg Yàlla, Wally Seck Baye Fall la. Wally dafa am wasila, te xam ngeen ni Wally mën nga bekk fi nga xam ne moom mooy Touba. Ku na xam ne ni papaam murid la, yaayam murid la, Wally Seck murid la ba pare muy Baye Fall. Amul morceau bu mu tëggul woy na sëñ Fallu, woy sëñ Abdou Karim Mbàkke. Baye Fall la. Bu màggal jotee, gis ngeen yu baax baax yu mu fay def, malgré que moo ci gën a néewle, mais gis ngeen la mu fay def. Lu baax yi nag, Sénégal dafa toll foo xam ne dee leen waxante yu baax yi ñuy def ngir Yàlla. Lu baax li ñuy def, dee leen ko tudd te bàyyi yu bon. Sénégalais dafa soxor, iñaan gi jël leen ko ngeen teg ko fee, te xam ne Yàlla mooy may nit ku nekk ak li ko Yàlla may. Booy bi Yàlla moo ko may, nangu leen loolu. Tournée yi muy def international, wax leen ci Adidas yi na mu ko def. Social bi muy def chaque année, bu Tabaski jotee, bu koor jotee, wax leen ko. Fi mu nekk nii mi ngi ci kaw gaa yi. Xam nga kañ lay tëgg ay kaakaam? Buñ ne suba la ñuy woor incha Allah, wala bu koor gi desee 4 semaines, 4 jours. Gis ngeen daje mi am. Ku ne xam ne ni bu décembre jotee, début bi mi ngi international, États-Unis, diggante France, Italie, Espagne, Europe bi. Bu ñibbisee commencé wër def, commencé Bercy yi muy def nii yëpp, soxlawu ci ñaar dërëm, day bëggal ay fansam. Kon bàyyi leen di jaawale lu bokkul. Bu waree dem tëggi Mbàkke, affaire yi am tuuti ay Ay kilifa woo ko, ku ci mel ni Abdoulaye Mbaye Pex. Wax dëgg Yàlla, ñëpp xam nañ na mel biir Touba, diggante Touba ak Mbacké. Touba ak Mbacké benn la, benn lien la. Waaye nag moom terewul comprendre na, juutalu ca leneen. Mais ngeen bëgg ci def ay ñu dem ba biir Mbacké di ci def ay reportage naan ay Baye Fall fii, Wally Baye Fall la, dañoo yabaate, dañoo nangam. Booy bi lu mu def ngeen jug bëgg a salteel. Soxor baaxul, loolu jarul polémique quoi. Ah, Yàlla dogal na li muy dogal, garaawul. Ay kilifa ñoo ko woo na ko sëñ bi moo joxe ndigal kani bu mu fa tëgg, amul problème. Wally déglu na waxi kilifa yi, bàyyi, jéemul sax li jënti keneen. Mais foofu noonu Momo Dieng tëgg na fa, Aïda Samb tëgg na fa ci stade bi, Kéba Seck tëgg na biir Mbàkke. Am na yoo xamante ne si ci ay lu mel ni ay soirée yu ko day am biir Mbàkke. Kon tey su fekkee ni moom mooy nag, waaye c'est normal parce que mooy le jackpot, c'est normal. Mais terewul Wally salteelu, déglu leen ko mu wax benn kàddu, c'est normal, taalibe la. Bu leen ko jaxaseeg ay wasilaam, yàbbi leen booy bi. Li ko Yàlla defal, defal na ko ko ba pare. Yàlla mooy maye, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. À chaque fois ngeen koy wax boobu ba tey, macha Allah, je touche du bois. Ñu naan ñaari mbalka duñ bokk benn, ñaari kuy duñ bokk benn mbalka. Waajuram kenn dàq ko am way. Lépp lu nekkoon ci papa mi ngi ci moom. Ñun ñu xam Thione Ballago Seck, jullite, am diine, am l'islam. Këram ku fa mas a dugg ba la tisbaar fekkee, bala ngaa génne di nga julli. Bu tàkkusaan jotee naka noonu ko saalika. Boo duggee këram, am na benn garab gu mag bu nekkoon foofu, denn groupe ba électrogène ba, ay satala ko wër de, ay plus de neuf satala. Ay rakam catu karawam doo leen seen. Soxna Aïcha, gis ngeen ko, day dem umra di ñëw, jëkkëram kenn mësu ko gis. Yaayam dund na ba dee, kurus loxo bi, kurus muuru rek. Jaaga léegi la nit ñi commencé gis sax ay photo jaaga, ay image am nii. Mais jaaga ay image am mosu leen ko daanoon gis. Waale am na ay sëram yoo xam ne ñu ngi France, jabaru Cheikh Mbengue kenn xamu ko. Rakam yëpp ay yéen ay saxaaba rek la leen tuddee. Papaam ay yonent rek la tuddee. Waali, Ibrahima, Seydina Aliou, Mouhamed. Booy bi nag Yàlla defal na li mu koy defal. Booy booy ngeen noppalu. Beneen bi mooy artistes yi siisu, réglé leen. Daf ci am artistes yoo xam ni yéen déjà seen studio, bu ngeen génnee studio mënu leen def live parce que amu leen voix. Wax naa ko ci benn sortie fan yi passé, Wally dafa am don, voix la am, voix. Nee naa leen ñaari ñii ñoo ko ci am, muy Wally. Wax muy Youssou Ndour na suñu ay années 94, 95, 97, 85 jàpp ba Wally. Mun naa wax Youssou Ndour mi ngi commencé perte voix am ay 2000, 2002, 2000, non, ay 2008 yooyu, 2009, parce que France 98 gis ngeen ni mu fa def la mu voix foofu noonu, du dëgg. Kon mun naa wax ni à part Youssou Ndour dama ko jéggi, mais Wally Seck moom rek moo ci mën a way, am don, am voix, am voix boo xam ni su taxawee live day mel ni ku nekk studio. Yeneen artistes yëpp amuñu ko. Sidi Diop amu ko, Viviane amu ko, Abou Thioubalo amu ko, Yves Niang amu ko. Yeneen artistes yu bëri mënuñu taxaw. Bu ñu taxawee concert bu ñuy way da ngay jooy. Waxuma ne Sidi Diop mënul way de, ku mën a way la. Sidi Diop temps yi muy way ay jantal mara yooyu amoon na voix bi, mais dafa dem ba ci mujj gi commencé ci boole leneen lu ci bokkul. Wally nag don bi ko Yàlla may mooy voix bi nekk ci moom, moom la papaam am. Thione Seck, Thione Seck buy way naturel ni da ngay foog ni mi ngi enregistré studio. Album CEDEAO bi soo ko daan fekk studio, da ngay bu génnee même voix bi, bu waxaatee néegam toog nii da ngay foog ni mi ngi studio ñuy enregistré, te ordinateur kenn du ko laal. Mais am na ci artistes yoo xam ni dañuy laal seen voix. Su ma ne dañ koy laal mooy dañuy jaaraat ordinateur bu defar voix bi. Moo nekk ci Sidiki Diabaté. Sidiki Diabaté bu taxawee di def live, malgré que Yàlla may na ko bay rek, mais voix bi mu am bokkul ak bu taxawee live buy way studio bokkul. Kon il faut ngeen xam ni Wally Yàlla moo ko defal loolu. Live yi ñëpp xam nañ ni macha Allah day fees dell parce que voix ba ma nga fa, don bi ma nga fa, parce que papaam la. Woy lu ñu naan ndonoo la, ndonoo moo wóoru, du dëgg. Jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Bàyyi leen lu ndaw rek ngeen bëgg ci porox ndoll, bëgg a jël affaire bi yëkkati ko foo xam ni ku dégg taf sa nopp. Bàyyi leen booy bi, yéen a ngi wax mi ngi gën a avancé rek. Depuis kañ Wally saak, Wally xool leen daal yem sol, day promouvoir góor jigéen, Wally nangam. Te chaque année Yàlla nga koy gën a taal parce que lan? Xol bee rafet, dafay def social. Xam nga ni moos ne ngay xale juddu 85, Yàlla teel la jox responsabilité, je touche du bois. Sa papa tabax château, nga ne ko mukk du ma dëkk ak yow, damay teel a génn pour am jom uti sama yëfu bopp. Wally 2002, 2003, 2004, 2005 ba 2006, 7 yëpp mi ngi Europe. Bi mu ñëwee Sénégal yàggul, bi muy tourné sans détour. Yàlla teel ko defal loolu, mu teel a génn kër waajuram, dem uti këru boppam, tabax R+6, ascenseur ci xale bu ndaw ba pare biir dëkk bi, Ouest Foire, Nord Foire.
Papaam dëkk fii, mu dëkk fii, gën a jege papaam. Loolu ko am jom moo koy def. Su nekkoon artiste bi naana ko tux wala taxawaala wala di yaataa yumbe, tey du am lii. Beneen bi mu gàddu responsabilité tey njaboot gi yëpp tey perte yaayam, perte papaam, perte sëram. Wally jël ay rakkam góor yi jigéen ñëpp uuf. Courant yi mooy fay, ndox yi mooy fay, ah impôt yi mooy fay. Macha Allah, je touche du bois, Yàlla ko Yàlla defal cat barki Seydina Muhammad. Yàlla defal ko loolu yëpp. Moo waral tey gis ngeen li ko Yàlla di fay, fu mu tëgg mu fees dell, ndax dafa am ñaanu barke bàyyi, am ñaanu waajuram yaayam. Yéen ñëpp gis ngeen vidéo, image yaa ngi daw ci réseaux sociaux. Yaayam dafa mel ni xamoon ni day dem, da ko doon ñaanal. Doom nag waroo bàyyi ba sa ku fi bàyyi sa waajur maara day taal yi ba mu génn àdduna, waajur jàmbur boo ko defar pertement la, amul benn sens. Wala ñu taxaw fee ne bàyyi leen ko foofu day yaataa yumbe. Waaye deful loolu de, du samba ala dafa taxaw yaayam, din ko jox xaalis bu tabaski masaan jot, ay neuf xar lay wàcce kër Thione Seck. Ba léegi bàyyiwu ko. Boo demee kër Thione Seck fi mu ne nii rek ko jaagaa fa ne du dëgg. Tey ji ki ci mel ni papaam gis ngeen ñaanal na ko, am na barke, barke boobu boo ko topp nii tey mu donn papaam ci way, ndax Yàlla moo ne woon kii Waly Ibrahima mii Seck moom mooy donn papaam. Du dëgg. Tey mu donn papaam tey ci way wi tey ba Yàlla defal ko tey fu mu tëgg tey gis ngeen ko tey. Mun nañu wax ne à part Youssou Ndour moo fi ne léegi Wally international la. France, Italie, Espagne, États-Unis, Norvège, Suède, Australie, fu mu tëgg day fees del, ñëpp a koy xaar. Dadi sax mujj gi da koy wàññi. Loolu mooy barke. Loolu nag mu am munu leen ko yéen ay waajuram ñoo ko ñaanal, noppalu leen. Mais affaire Mbàkke bii rek ngeen bëgg ko jël pour tawi ko ñoddi di ci wax loo xamante ni si amul sax sens. Moom taalibi la, Baay Faal la, fa la bokk. Bu màggal jotee ay giléem ki nag la yóbbu foofu diggante Mbàkke ak Tuubaa, fa lay dal defi teraanga, ñu koy wane. Du ngeen wax ci loolu. Fi mu bëggoon tëgg bu fa yeneen artiste tëgguloon, waaye dafa jéggi saay rek dem foofu. Yeneen artiste ñoo fa dem di tëgg. Moom mooy jëng tëgg na fa, yeneen artiste tëgg nañ fa, mais pourquoi pas Wally waru fa tëgg? D'accord, parce que lan? Parce que dafa déglu kilifa diine yu ko woo te dafa am wasila, am taalibe. Ñooñu nag kenn du leen tëkkale dara. Suñ la interdit dara da ngay bàyyi ak lu mën a xew. Même bu fa Chris Brown jaaroon sax way Wally jaar fa ñu ne ko bàyyi, day bàyyi, parce que Wally dafa am taalibe, dafa bokk. Donc loolu moom jël leen ko ngeen teg ko ci suuf. Porox dollu yooyu bàyyi leen ko. Chaque jour yéen a ngi wax, gis ngeen ko, day seen xol yi di bon muy yokk. Barki démb Canal Plus ñoo ko invité Adidas Arena. Canal Plus foo xam ne émission sport moo fay am, ñu invité ko muy way. Gis ngeen lam fa def. Nekkul studio la, live la doon def, genre live acoustique yooyu. Xool leen voix bi la mu way barki démb le 6 bi, le 6 décembre bii passé. Te des na de, am na yeneen yu ñëw. Donc nit ku nekk ak la ko Yàlla may, xam nga, nangu leen kenn ku ci nekk ak li ko Yàlla defal. Ñi te ñu bañoon ñëpp ñu ngi toppaat, ñu ngi nanguwaat nag. Am na artiste yu ko doon diir mbagg instant bii, waaye suñu waxee mu ñu fu ne Wally na gongo, ñu ne gongo de, parce que lan la mooy dañoo nangu kenn ku ci nekk bàyyil sa waar. Sidi Diop kenn ndax ko way, xale la, xale la. Bi mu nekk Kër Mari Dieng Fall man laa ko xam, kenn ndax xooy, mais terewul gis nga bi mu demee ba xam fi mu jëm, dafa bàyyi léegi di diirante mbagg, topp voie yoonu boppam. Artiste da ngay am ak ñëpp jàmm. Ñi ci des nag lem leen seeni kàggatoo toog te xam ni seeni bal wëy na. Instant bi ñu toll nii, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, may ñu ko ñun ñëpp, muy Wally Ballago ak bépp artiste. Lépp lu waaye di yóotu Yàlla na nga ko am, mais dee leen yéenante jàmm, xol yi bàyyi leen loolu, soxor gi baaxul. Xam nga Mbàkke la ca am te concert bi warul am, bu leen ci boole leneen. Nangu leen. Bi mu xëyee dem Kaolack, gis ngeen Kaolack na mu ko def. Xool leen image yi, dem leen fees del te des na de. Xam nga fan lay waajal? Bal des Faramareen bi nga xam ne mooy am ci esplanade du Grand Théâtre bi. Wally bi mu génnee ca salle ba yàgg na. Wally mi ngi génn salle esplanade Grand Théâtre kañ? 2015 xaw ma 2016 la gëj a tëgg ci salle bi, su ma juumul. Ah, xëy na peut-être su ma juumee Youssou Dieng dina ma gàgganti wala DJ Yves, mais 2015 xaw ma 2016 la gëj a tëgg ci biir salle, parce que xajatu fa, xajatu fa. Depuis album Ngéwël la fa gëj. Ci esplanade bi lay dóor. Wally moo njëkk a créé loolu ak Youssou Ndour. Youssou Ndour ko njëkk a créé teg ci Wally ci esplanade. Mun naa am si Wally njëkk a tëgg ci esplanade bi ko Youssou Ndour. Lu dëgg. Tey bépp salle bu Youssou Ndour mosaan tëgg, Wally nga fay jaar. Soirée Africell Gamtel yi daan am Gambie, waa Youssou Ndour doon ko tëgg, Wally koy tëgg léegi. Soirée Africell Gamtel, grand bal, dîner de gala, concert ci stade, Youssou Ndour ko daan def. Man ànd naa ci ak moom 2008 la ànd ak Youssou Ndour foofu. Léegi Youssou Ndour tëggatul yooyu, Wally moo koy tëgg léegi. Bu weesoo yenn concert yi mu fay def ni moom Youssou, loolu yëpp mu ngi ci loxo booy bi léegi, mu téye mu nengeen. 2009 la yéeg seen kaw ba léegi wàccagul. Du ngeen ko bàyyi, day gën a métti nag, day dina métti de.
Bu leen rombee oto yi rafet yi di dawal, muy solu, seen xol yi du bon, dara ngeen ci mun dara, noppal leen. Ok,